Après boo waxee baati seede yi ba pare, nga dal di see teg allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahirin. Benn bàkkaar yi desoon ci biir moom it nga dal di koy raxasaat ba mu set. Kon yow boo xoolee foofu la sa ngëm Yàlla soog di complété. Moo tax ñu ne li tax nit bu jàppee ba noppi di teg ay baati istixfaar ci mujjanteelu njàpp la, njàpp biti lay raxas te istixfaar biir lay raxas. Moo tax boo paree ngay takkaraaraat baati seede yi ngir mu rocc bokkaale yi. Boo paree nga dugalaat baati istixfaar yi ngir mu rocc yeneen bàkkaar yu sew yi nga xam ne defoon nga ko, moo xam kañaan goo amoon ci nit la wala mbañeel goo amoon ci nit la. Loolu istixfaar bi ngay defaat moo koy génnee ci sa xol ba mu set wecc. Ñu ne foofu nag si ngay soog di complété xeetu laab yi. Boo complété laab yi nag, foofu la la suñu borom soog di gërëmee, di la nangoo oo ci péyam bi, nga déparé sa kër nag jëm si si jàkke ji. Lan moo tax suñu borom bëggul ko salte, waaye yow jamono biñ toll nii laab nga. Suñu borom bëggul ko tilim, laab nga, demal ëyu ji ko. Foo koy ëyu jee? Ci néegam nga koy ëyu jee. Moo tax bàyyiwal xel nag julli. Gis nga boo jógee ko ci laab bi, boo ñëwee ci jàkka ji pour julli, dangaa set, te ku set lu suñu borom di dalal. Moo tax boo yegsee ba jàkkaarloog suñu borom, li ngay njëkk a wax mooy allahu akbar. Lan moo tax foofu allahu rahim xajut fi? Lan moo tax foofu allahu allahu xajut fi? Lan moo tax foofu allahu zul jalaali wal ikraami xajut fi? Lu mat a bàyyee xel, ndax jamono boobu dafa am aal boo génn ba xam ci lu dugg loo xam ne xamula lan la. Moo tax boo fi ñëwee foofu allahu akbar rek mooy doy, ndax foofu bi nga ñëwee direct suñu borom nga jàkkaarloo. Moo tax bi nga ñëwee mbir mi yéem la, nga ne allahu akbar. Ndax bi ngay wax allahu akbar, boo bàyyee xel sa ñaari loxo ngay yëkkati ba ca kaw. Xam nga boo xoolee tey bu la ay gaay jàppoon tey, ñu tuddee leen ay takk der, dañ lay def visite. Da ngay yëkkati sa loxo yi ñu palpe la ba xam am na loo yor wala amul loo yor. Gis nga allahu akbar googu, sa loxo yi ngay yëkkati boo fekk ne dangaa set ci bàkkaar, ñëw ba taxaw ci sa kanam sa borom, yëkkati say loxo wan ko na ko jeex naa ci lépp, yow rek yaa fi des, yow mi ma janoot. Nga dal di yëkkati say loxo, nga dal di wax allahu akbar. Fekk booba xol bi li fi nekk mooy ne bàkkaar jeex na fa, ndax sahaada yi ñëw nañ ci ginnaaw njàpp, istixfaar ñëw na ci ginnaaw njàpp, kon bàkkaar jeex na fa, lu fa des yàllay kese. Nga ñëw yëkkati say loxo wan ko ne ko yow rek yaa fi des, nga dal di wax allahu akbar. Soo paree départ nag naan alhamdulillah, Yàlla maa ngi lay sant yow mi ma jàppaloo. Xam naa ne temps bi moo ñu njatt, waaye koroon njëkk a jàll foofu, waaye dañ koy leb ba jamono ba ñuy dugg ci tomboob julli, insha allahu dinañu fekk ne julli ndekete kon lu am solo la. Mais nag toppatoo njàpp avant julli tim lu am solo la. Ñi ngi jéggalu ñëpp, lépp lu jub Yàlla nañu bokk tiyaaba ji, lépp lu si njuumte Yàlla na suñu borom boole jéggal ñi ko te xamal ñu lan mooy sawaab bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.